Ataqyudu bil ma'muraati, muy ay ndigal, bokk na ci li ñu ubbe woon, waaye dafa mel ni liy jeexal tomb yi moo di almanhiyaatu, maanaam Sëriñ Tuuba ak ay tereem. Sëriñ Tuuba ak ay tereem. Lan nga ñu mën a wax ci lenn ci loo xam ne ni ay tere la yoo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jàngale na ko?
Waaw, Sëriñ Cheikh, boo xoolee ci diine islaam, daa am ay tere yoo xam ne dafa séddalikoo ci ñaari anam. Am na yoo xam ne dañu koo tere ngir ne dafa araam. Am na yoo xam ne dañ koo tere ngir ne dañ koo sib. Mboolem yi islaam tere ne dafa araam, wala islaam tere ko ngir ne dañ koo sib, yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa feddali na tere gi, di ñaax taalibe yeek mbokki jullit yi ñu daw yooya. Daan ne: wal taxfadul a'daa batnun wa lisaan, farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan. Farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan. Wa ba'daha udnaani man laha raa anil maasi kulliha yantafia. Sëriñ Tuubaa nee na, na ngeen sàmm seen cër yépp, ba bu leen jëfandikoo benn cër ci mooy cig mooy Yàlla. Ndax li ñu tuddee détournement d'objectif. Détournement d'objectif mooy ñu jox la dara ne la na nga ko jëfandikoo ci nàngam, nga bàyyi lañ la waxoon ne la dee ko ci jëfandikoo, nga koy jëfandikoo ci lu dul loola. Nee na itam kon seen cër yi bu leen ci def détournement d'objectif. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne cër yu mel ne biir, bu leen ci dugal lu araam. Cër yu mel ne làmmiñ, bu leen ci jëw, bu leen ci wax lu safaanoog dëgg, bu leen ci wax lu yàq ab diggante, bu leen ci wax yoo xam ne daal Yàlla gërëmu ko. Cër bu mel ne itam awra, bu leen ko jëfandikoo ci lu dul sëy bu dagan, waaye bu leen ko jàdde di dem ci boo xam ne bu xaraam la. Cër bii di tànk itam, di leen ci dox jéego yiw, waaye bu leen ci dox jëm ci jël loo xam ne lewut, wala di ci dox ngir yàqub diggante, wala di ci dox ci jotaayu jëw yeeg rambaaj yeeg yu mel noonu. Bët yi itam na ngeen ko sàmm di ci xool lu xoolu muy lu dagan. Loxo yi itam na ngeen ko sàmm ba bu leen ci jël lu ngeen moomul, bu leen ko jëfandikoo ci violence, di jaay nit doole wala di ko mettital, di ko lor. Waaye nopp yi itam na ngeen ko sàmm ba bu leen ci déglu lu dul dëgg, bu leen ci déglu ay jëw, bu leen ci déglu rambaaj, di leen ci déglu alquran ak zikrullah ak wax yu am njariñ yi. Daan ne képp koo xam ne daal sàmm na mboolem cër yi ko Yàlla dénk ba moytu cee def ak mooy Yàlla, dina jariñu àdduna, jariñu itam àllaaxira. Waxaat ne: tahir fuaadaka min arradaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Sëriñ Tuubaa nee na, na ngeen sangu ta solu, na ngeen sangu ta sañse. Ñu ne ko ban sangu nga ñuy wax? Mu ne waxuma sangu bi ñuy defal yaram de, wala sañse bi ñuy defal yaram, donte boobu baax na. Waaye itam nee na, na ngeen sang seeni xol. Ñu ne nuñ koy sange? Mu ne nañ fexe ba tàqale ko ak tilimi bàkkaar. Yaram wi tàqale ko ak tilimi bàkkaar, mooy sangu gi. Waaye buñ ko sangoo, buñ sangee yaram wi ba noppi, nañ ko sañseel. Ñu ne ko nuñ koy sañseele? Mu ne nañ ko sañseele ak jikkoy ngëneel, jikkoy sang, jikko yu yiw. Daan ne: fa bil yadayni yaa muridu jtaniba tanaawulan bihi takunu mudniba. Fala taxutta aw tamassa ma yakun muharraman fi sharci haadina almakin. Wa bihi mastain ala taaati fi jumlati al awqaati wassaaati. Nee na yow mi nga xam ne yaa bëgg a egg ci Yàlla, yow jullit bi, say loxo na nga fexe ba bu ci jëfandikoo, bu ci jël mukk lu xaraam. Kon soo ci jëfandikoo, maanaam nga utiliser sa loxo bi ci lu xaraam rek, bàkkaara ngoog. Ñu ne ko ak lan? Mu ne say tànk bul ci dox jéego yu xaraam, sa benn cër bul ci laal lenn lu xaraam, loo xam ne sharia moo ko rëdd joxañ ne lii lu xaraam la, bul jëfandikoo sa cër di dugg ci lu xaraam loolu. Ñu ne ko waaw, nu ñuy jëfandikoo cër yi? Mu ne nañu jëfandikoo cër yépp ci topp Yàlla ci mboolem waxtu yi. Mu ne laa tamshi bi rijlayni lil xaraami bal bihi mastain ala al maraami. Mu ne say tànk bul ci dox di dem ci jéego yu araam, waaye dee ko jëfandikoo di dox ci lu Yàlla gërëm. Ñu ne ko yi Yàlla gërëm yan la? Mu ne imshi ilal masjidi laa ila dunub, lazim ibadatan wa ma anha yanub. Mu ne dox ci dem ca jàkka ja ngir julli waxtu yu juróom yi, Wala yu baax yi ñu amal ci jàkka ja, su boobaa jëfandikoo nga ko ci lu Yàlla gërëm, waaye bul ko jëfandikoo ci loo xam ne bàkkaar la. Kon na nga taqoog ay farata te di ci toftal ay naafila. Deel dox ci say tànk di dem ci ay farata, wala ngay dox say tànk di jëm ci ay naafila. Daane wa bihima la tamshiyan illa lima inda al ilahi rushduhu qad ulima. Nee na daal say tànk daal ci gàttal bul ci dox lu dul jëm ci loo xam ne ak jub la. Kal mashi lil islaahi aw lis silati wa naxwiha min salihati l millati. Mu ne boo ciy dox, dox ci ngir juboole ak mbokk, ngir defar diggante bu naroon a yàqu, ngir jokk ak mbokk, wala yiw yi daal bari na, kenn mënu koo lim. Kon sëñ bi waxal na la loxo, waxal na la tànk. Mu daal ni mu ñëw ci biir ne amal butuunu faxfaduha min xaraam wa shubhatin tanaawulan bilan fisaam. Mu ne biir na ngeen ko sàmm ba bu leen ci dugal lu araam, bu leen ci dugal itam lu lënt. Am na koo xam ne dafa masa jox Seydina Omar, Seydina Aboubacar as-Siddiq, moom la masa jox am soow. Seydina Aboubacar naan ko ba noppi, fekk ab jaamam la woon. Bi mu ko naanee, mu ne ko: "Soow mi day, jur gi ma ko jëlee dafa ruuroon sama tool. Ab sàmm moo doon sàmm ba am benn jur ci jur gi bu ruur sama tool, ma jàpp ko, ca laa ratte soow mi indil la ko." Seydina Aboubacar keroog dafa am mettit ba da doon jël baaraamam di ko dugal, di ko bës, di ko bës ci làmmiñam ba ca làmmiñ wu ndaw wa bay wàccu ba dem di wàccu deret, ndax nee na bëggul lu araam loolu rees ci aw yaram. Boo defee mu ne wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali. Mu ne nag bokk na ci li lay may sa biir bi nga ciy dugal lu lew, mooy na nga fexe ba li ngay fàggoo alal na doon lu lew, maanaam del liggéey liggéey bu dagan. Waaye nit ki warul di triande wala muy tappale wala muy yëngu ci wàllu carte wala ci càcc, déedéet. Del jëfandikoo, del fàggu alal ci liggéey bu lew, dana la may sa biir nga ciy dugal lu lew, sa njaboot itam nga leen di jox lu lew. Defe naa am na mbokk mu ñu doon waxtaan, mu ne sa njaboot sax boo leen dul jox dundale lu lew, duñ la déggal. Mu ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Nee na daal sàkku wërsëg wu lew, nee na farata la, ni julli nekk farata ak woor ak yu mel noona. Sàkku lu lew noonu la nekkee farata ci jullit bu nekk, te amul benn sikki sàkk. Daan ne laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Nee na xam-xam lu mu bëri bëri, boo àndeek lekk lu araam du jariñ dara. Jaamu Yàlla lu mu bëri bëri, ay jullee ki naafilaa ki woor, ànd ak lekk lu araam du jariñ dara. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne waxtadiru min alladi ayqantumu bi kawnihi alxaraama aw zanantumu. Ne lépp loo xam ne gis ngeen ko, ngeen am yaqin, am certitude, am lu leen wóor péng ne lii lu araam la, na ngeen ne ko fa ñukk. Lépp loo xam ne sax da ngeen di jortu ne, da ngeen di am xel ñaar ne dafa araam sax, na ngeen ko fa bàyyi. Kon lu leen leer ne araam na ak lu ngeen di sikki sàkka ne dafa araam, yooyu yëpp na ngeen ko fa bàyyi. Kon laa tudxilil xaraama fil batli wala ma fihi shubhatun balil xilla wila. Nee na daal biir bul ci dugal lu araam, bul ci dugal lu lënt. Kon deel fexe ba di fàggu lu lew sa kemtulaay kàttan. Bu ko defee kon Sëñ Tuubaa ñëwaat ci làmmiñ ne wa xifzuna alsuna min fahshaa'i awjabahul jabbaaru du samaa'i. Nee na itam Yàlla farataal na ci jullit bu nekk nga sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax aw ñaaw téef, alfahsha. Wa min qabaixil kalaami wal yamin bil atqi wa talaaqi uha ajmain. Nee na itam ni ngeen di sàmmi seen làmmiñ ba di ci moytoo wax ñaaw téef, bu leen ci wax wax joo xam ne itam, kon bu leen ci wax lu araam, bu leen ci wax lu ñaaw, loolu rek la bëgg a wax. Bu leen ci giiñ ci goreel jaam, bu ma defee nangam sama jaam bii gore na, wala bu ma defee nangam sama soxna si lewatuma, fase naa ko, giiñ ci fase itam loola dafa xaraam, bu leen ko def ci seen làmmiñ. Kon Sëñ Tuubaa wax nañu ni ñuy ñage làmmiñ. Buñ ci wax lu araam, buñ ci wax luñ sib, buñ ci wax lu ñaaw, buñ ci saaga, buñ ci wax yoo xam ne neexut a dégg. Daan ne laa taqrabu zina wala al muqaddamaat li wajhi baaqin xuuruhu muazzamaat. Nee na awra ni ñu koy sàmme, nee na bul ci def li ñu tuddee zina, muy góor gi bu mu moy ak jigéen bu ko lewul, jigéen bi mu moy ak góor bu ko lewul. Waaye itam bu mu def li ñu tuddee ay préliminaire, muy yiy jiitu njaalo, bànneex yu ndaw yooyu di jiitu ak mooy ci diggante góor ak jigéen, nee na na ko nit ki di moytu bu baax a baax, kemtulaay kàttanam. Ndax nee na ku muñ, maanaam góor bu muñee xaar ba am soxna su ko lew, wala jigéen muñ xaar ba am borom kër bu ko lew, nee na Ngëneel lim ci amee mooy bu ëllëgee yomal xiyaam, moom góor gi, Yàlla dina ko fay ca xuuru ayni ya. Kon ku muñ jigéen ñi nekk fii rek, Yàlla dina la fayee ca xuuru ayni ya nga xam ne ca ñoom la cell mate, ca ñoom la taar mate. Kon wax nañu ni ñuy ñage li nga xam ne mooy awra. Mu ñëw ci nopp, wax ñu nuñ koy ñage. Mu ne laa tastami bil udni lil manaahi xafi, mu ne xafintiqaama amirin wanaahi. Mu ne nopp yi bul ci déglu luñ tere. Waaw, bul ci déglu musique, bul ci déglu jëw, bul ci déglu rambaaj. Am na koo xam ne du jëw mais day déglu jëw. Am na koo xam ne du wax la ci ginnaaw dëgg waaye da koy déglu. Loola yëpp dañ ko war a moytu. Kon ni ñuy fexee bay góorgóorlu du ñuy jëw, du ñu wax la ci ginnaaw dëgg, nañu moytu itam di ko déglu, te def ko rek ngir ragal Yàlla, ngir may na moytu mbugal ma nga xam ne moom la digge ci déglu jëw wala wax lu dul dëgg wala yeneen yoo xam ne yu doy waar yi la. Kon wax na ni ñuy ñage nopp. Mu ñëw ci ni ñuy ñage bët, mu ne bil ayni la tanzur li shay'in xaruma bal guddaha anhu takun muxtarama. Mu ne say bët itam bul ci xool lenn lu araam. Kon na nga sàmm say bët, di ci xool alquran, di ci xool téere yu am njariñ yi, di ci xool jëmm yi nga sopp ak yu baax yi, waaye bul ci xool lenn loo xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa xaraamal loola. Kon Sëñ Tuubaa kon ñagal nañu mboolem cër yi. Dem na sax ba ne sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg sax, nee na mi ngi ci nga tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Nee na loola itam lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu daan ne xarajtu min jumlati muhdathin xabiis ila alkitaabi maa fiqhin wa xadis. Moo tax mu ne man Sëriñ Tuubaa day, li tax ma sañ leen a aaye lu xaraam, dama leen a jiitu ci moytu yu xaraam yi ak yi nga xam ne yu ñu sib la. Moo tax mu ne man Sëriñ Tuubaa génn naa ci mbooleem bidaa, mbooleem lu araam. Ñu ne ko ba nga ca génnee ci loo jàpp? Mu ne damaa jàpp téere bi Yàlla bii di alquran, jàpp fiqh bi jàngale jaamu Yàlla yi, jàpp li nga xam ne mooy xadiis. Sëriñ Tuubaa itam ba léegi mi ngi ñuy soññ bu baax a baax a baax ci jëf te Yàlla tax. Mu ne waamal liman ida lahu amilta bi wajhi lixlaas bi ridaahu nilta. Mu ne booy jëf na nga jëf te Yàlla tax, te nga sellal sa jëf, su boobaa di nga am gërëm. Mu ne waamal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarayni ma taxshaahu. Nee na na nga jëf te Yàlla tax, ndax nee na sooy jëf ngir am ngërëmul Yàlla, Yàlla dina la fegal, dina la aar ci mbooleem looy ragal àdduna ak alaxira. Mu ne waamal liman yughni man istardaahu bi taatin an kulli ma siwaahu. Nee na nga jëf te Yàlla tax, Yàlla mi nga xam ne saa yoo sàkkoo ngërëmam rek, te la nga koy sàkkoo mooy jëfe ndigalam, bàyyi tereem, Yàlla dina la may koom ba doo soxlaal kenn dara, ba nit ñi buñ téyee seen wërsëg du la wàññi dara. Mu ne waamal liman ida jtanabta nahyahu niltal karamata wa kulla bughya. Waamal liman ida jtanabta nahya niltal karamata wa kulla bughya. Kon na nga jëfal Yàlla mi nga xam ne soo moytoo li mu tere. Gisoo de, bi mu waxee yi ñu tere ba noppi, mi ngi wax moytu tere yi lim lay jariñ. Soo moytoo li mu tere rek, dana la may teraanga yu yaatu te dana la fajal aljanna. Ñëwaat ne rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yati. Ay conclusion la. Gisoo mu ne li tax suñ thème bi wala njàngalem Sëriñ Tuubaa ki sunna am solo lool. Mu ne képp koo xam ne day yaakaar àjjana, ne moom de àjjana la bëgg, waaye wutiwu ko jaamu Yàlla, wutiwu ko tënku ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa nee na kooku day nax boppam. Daan ne siqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada. Mu ne mboolem ñi nga xam ne dañoo lànk ne duñ topp Yàlla, duñ jaamu Yàlla, nekk ci ay tereem rek, nee na ñooñu day ëllëg mën nañoo dugg safara. Te safara moom ku fa dugg mooy ku toppul Yàlla, te ku toppul Yàlla kooka ku alku lay doon. Mu daan ne shawahidul xaqi la taxfa ala ahadin illa ala ahadin haza al fuaadu ami. Waaw, kon nee na daal dëgg moom leer na naññi, ki umpatul kenn kenn yi wane dëgg leer na naññi naññi naññi. Waaw, daan ne képp koo xam ne nee na moom xamul dëgg, xolam dafa gumba. Képp ku gisul dëgg, waaye dëgg day bu doon lëndëmuk réer dafay nekkoon, jantum dëgg fenk na leer naññ. Ku ne gisuma ko nag, Sëriñ Tuubaa nee na kooku ab xolam daa gumba. Ñu ne ko xol bu gumba moom lu ci nekk? Mu ne imayatul qalbi daa un la dawaa lahu illa duxulu lada mawa alladi zalama. Nee na gumba xol nag feebar la boo xam ne mooy të docteur yi. Docteur yi dinañ faj xol feebar yépp ba mu des xol. Ndax lan la? Da ngay gis waykat yi sax dañ naan xol xasan na te wokkeesu ko ndax baaraam jotu ko. Kon ginnaaw baaraam jotu ko, kon docteur du ko faj. Ñu ne kon gumba xol ku ko deewaale lu koy faj?
Mu ne xanaa jahannama rek, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañ ko teel a moytu fii ci àdduna balaa yawmal qiyaama ñëw. Mu ne shawahidul xaqi la taxfa ala ahadin illa ala ahadin ishqaauhu irtasama. Mu ne daal dëgg daal leer na naa ñi. Nee na képp koo xam ne nee na gisul dëgg, nee na na jàpp ne xolam boobu day xol bu texee di la. Kon ki nga xam ne dafa gis dëgg sax lànk ne du ca topp, kooku kon Sëñ Tuubaa boole na ko ci borom xol yu gumba yi, boole na ko itam ci borom xol yi nga xam ne xol yu texee di lañ. Te ku texee, texe mooy ki texe mooy ki nar a dem àjjana, ku texee di mooy ki nar a dem fa ca des. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëriñ Cheikh, kon fi may tëje, bàyyi la nga def say conclusion ak say commentaire. Xam naa mu bokk ak mu àndaale tàggoo bi.
Waaw.
Mooy Sëriñ Tuubaa bégle na, xuppe na. Ndax dane: wa huwa shafiu alladi abgi shafaatahu inda almamaati wa yowma alsafwi walkadari. Mu ne Seydina Muhammad mooy aji ramm ji nga xam ne moom rek laa yaakaar mu ramm ma ëllëg yowmal qiyaam. Moom laa yaakaar mu tin ma ci waxtu sukuraat, muy bu ruux di tàqalikoo ak yaramam. Waaye moom laa yaakaar ca bésu bànneex ba ak naqar ba yowmal qiyaam. Ca ña baax ña nar a texe, bànneex la ci ñoom. Ña nar a dem fa ca des itam bésu naqar la. Nee na foofa day ramm Seydina Muhammad laa fay yaakaar, moom laa fay sàkk. Daan ne yowma yafirru min al mawludi waliduhu fiihi wa aynun min al atbaa'i bil xadari. Nee na bés la yow doon muy bés yowmal xiyaam, bés bu tiis boo xam ne doom sax day daw waajur, waajur di daw doom. Nee na itam ndax kenn ku ne da ngay gis tiis woo xam ne da lay ëpp doole. Mu ne yawmun yafirru xalilun min muxaalilihi yawmun taraama bihi niiraanu bi sharari. Nee na bisu yowmal qiyaam bis la bu nga xam ne di way sama xarit du fa egg, di way sama xarit daal ci àdduna la yem. Waaye bu yowmal qiyaamee kenn ku nekk nga jàppee woon xarit, bu la njëkkee gis daw la, boo ko njëkkee gis daw ko. Ndax lan? Day fekk safara di sànni ay ferñeentam, ay étincelle am, te étincelle ya toll na ni immeuble bi gën a mag bi shararin kal qasr. Mu ne wa dalika al yawmu laa yugni banuuna wala maalun siwa muxlisin lillahi musdajri. Nee na bisu yowmal qiyaam bis la bu nga xam ne alal du fa jariñ dara, doom itam du fa jariñ dara. Lan moo fay jariñ? Xol bu sell bu gëm Yàlla, gëm gu àndut ak kooj, gëm gu àndut ak tricherie. Daan ne wa dalika al yawmu laa yanju siwa wariin qad kaana da tawbatin lillahi munzajri. Mu ne daal bis la bu nga xam ne kan moo fay mujj? Ku sàmmoon, nekk ci santaane yi, nekk ci dagan, moytu yu xaraam. Koo xam ne bu mu rëccilee day gaaw tuub, te bu tuubee du ca dellu. Tuub moom ñett yi la rek: bàyyi naa ko, dootul am, metti na ma. Ñett yi faaw mu am. Mu ne yawmu takunu xafaaya al qalbi zahiratan li kulli di safahin maa kulli di nasari. Nee na bis la boo xam ne ci la ñuy dévoiler les secrets, maanaam lu nit doon nëbb rek Yàlla dina ko feeñal. Lu nit doon nëbb ci xolam rek Yàlla dina ko feeñal. Waaw, ku doon nëbbu mbaax di feeñal mbaax, nëbbu safaan, Yàlla dina ko feeñal. Ku lay nëbbal feeñal cofeel, nëbbu la ak nëbbal ak noonu, Yàlla dina ko weer. Daan ne yawmun bihi yakshifu rrahmanu awrata di shirkin wa awrata di fisqin wa di gadari. Nee na bis la bu nga xam ne képp koo xam ne da doon wane ci kaw tawxiid, fekk bokkaale moo nekk ci xolam, Yàlla dina ko feeñal ba mu xam ne moom mii tawxiid gi mu doon wane ni aggutoon ci xolam. Daane itam képp koo xam ne da doon wane ak mbaax, fekk ak moy ak jubadi la laloon ci biir, Yàlla dina ko feeñal ba mu xam ne mbaax gi mu doon wane ci kaw eggul ci xol bi. Mu ne yawmun bihi yasturu rrahmanu awrata di tawbin wa awrata di sidqin wa di sahari. Yàlla nag noonu muy amee ñu muy weer, noonu la am ñu muy suturaale yowmal xiyaam nag. Ñu ne ko ñan lay suturaal? Mu ne ñi nga xam ne saa yu ñu defee bàkkaar dañuy tuub. Kon faral di tuub baax na. Tuub sa diggante ak sa borom ak di jéggal jaam ñi, ak itam di ñi nga xamal safaan nga leen di suturaal. Waaye su fekkee loo xamal nit weer ko itam, dana tax Yàlla weer la, te ku Yàlla weer rek gàccee dana ca yomb lool. Ñaari bayit yi laay tëje, bàyyi la nga mottali ci des. Benn bi mooy yawmun yasiru jamiu lxalqi qatibatan li dil jalali fa yajzil kulla fi lxadari. Nee na bis la bu nga xam ne daal ñépp danañ mujj ci loxoy Yàlla. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne tôt ou tard ci ay loxoom la ñuy mujj ñun ñépp. Kenn ku ne mu fay la la nga daan jëf. Bu dee lu baax la mu fay la tuyaaba, bu dee safaan ba bu yërmande amul mu fay safaan. Yàlla ñu Yàlla musal ci fay safaan. Bayit bu mujj mooy Yawmun taqulu jamiu rusuli wal kurama nafsi siwal muntaqal muxtaari min mudari. Nee na bisu yowmal qiyaam bis la bu nga xam ne mboolem yonente yi, mboolem nit ñu baax ñi, koo dem rek, koo dëgmal rek, danaan la sama bopp laatal, sama bopp laatal. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa, ba ñëpp ñëpp desul kenn, génn woo ci kenn? Mu ne ba mu des Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo jubal rek, nafsi nafsi, sama bopp lay wax, sama bopp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dong mooy taxaw ca diggu siraat di rammu xeetam, di ñaan Yàlla naan ummati, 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 yow Yàlla rammal sama xeet, ba Yàlla rus ko, jël ñu bëri ci xeetam ñu waroon a dugg safara, yërëm leen, dugal leen àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëñ Cheikh, kon xam naa ne damay taxawandi foofu, ndax xam naa ne liñ naan daal li duuf ci nag bi yëpp daal xajandoowul ci cin li.
duuf ci nag bi,
Moo tax thème bi mooy loolu en résumé, waaye gën naa yaatu loolu, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz Cheikh Mouhamadou Diakhaté ci leeral boobu. Mel ni ki daanaka agsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Mu mel ni ki agsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Fa tabarakallahu, di gërëm ñëpp ñoo xamante ñu ngi doon teewlu rajo Migrant FM 102.4. Mu mel ni ki indi woon nañu juróom-ñeenti tomb yoo xamante ne nii, fa tabarakallahu, ñu ngi ko commencé woon altine bële jàll, waaye Yàlla dimbali ñu amoon yéene mottali ko tey jii. Ñoom ñu ngi sant Yàlla mu dimbali ba ñu jàppe ne mot na. Bu ñu jàppe ne mot na, ndax li mot moom Yàlla ko xam, waaye jàpp nañ ne ñu jàppe ne mot na. Su ko defee kon liñ fi indi woon lépp nag, oustaz daal dina koy leeral ci mbindum Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu, mooy Serigne Touba ak sunna. Kon dégg ngeen li mu tudd yépp ci ni Serigne Touba doon dundee sunna. Kon toujours comme baat bi ñuy faratal di wax mooy Serigne Touba moom léppam sunna la. Dañuy bu ñu ñëwee ci al manhiyaat yi, ci tere yi nga xamante ni Serigne Touba tere na ko, soxna si junjoon na ko ca wooteem ba, muy mbokk jigéen ñi nañ bàyyi xel ci li Serigne Touba tere, rawatina li ci gën a feeñ te jigéen ñi di ko def mooy gerefaas ak mees ak xeesal yépp ñu koy def, rawatina di ko dugg ak jumaa di ko ci aji, te loolu dara daganu ci. Te kenn ku nekk rek boo ko defee jàpp nga ne yaa ngi nax nit ñi, waaye sa bopp ngay nax. Kon suñu ñëwee ci juróom-ñeenti tomb yooyu, mooy ñëwoon nañ ci albir wala ibaadaat, maanaam mbaax, maanaam jaamu Yàlla boo xam ne dafa ànd ak mbaax. Kon ñëwoon nañ ci loolu mu tomb bu njëkk ba, maanaam al ibaadaat, nga xam ne al ibaadaat boo ko tuddee rek il faut nga tudd albir, mooy baax, waaye itam rawatina ak jaamu Yàlla, muy premier point bi. Deuxième point bi ñëwoon ci, deuxième point bi, waaw, ñu ba deuxième point bi ñëwoon ci ataqyudu bil ma'muraati, muy taxaw ci ndigal yi nga xamante ni moom la Serigne Touba Mbacke radiyallahu anhu digle. Troisième point bi ñëwoon ci al imaanu, mooy ngëm Yàlla ci nan la ko Serigne Touba jàngalee, loolu ñëwoon nañ ci. Quatrième point bi ñëwoon ci as-salaatu, mu di julli, ban taxawaay la Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu jàngale taxawoon ci julli ak nam na ko doon jàngalee, loolu ñëwoon nañ ci ci mbindum Serigne Touba. Cinquième point bi mu di asiyaamu, mu di koor, nan la Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu fonke woon koor ak ni mu doon woo rek, nam digle woon koor ak yam ci digle yépp, tabarakallahu, loolu ñëwoon nañ ci, waaye ci mbindum Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu. Sixième point bi nekk azakaat, muy génne asaka, naka lañ koy war a génneeg yéen ciy génneeg mbéy meeg yépp, fa tabarakallahu, loolu mooy sixième point bi. Loolu oustaz ñëwoon na ci njàngaleem Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu. Septième point bi moo di alxajj, mu di wàllum aj. Surtout point boobu oustaz leeral na ko, Serigne Touba ak aj, nga xam ne fa tabarakallahu tudd na waaj ba mu doon waaj pour dem aji, ak gàllankoor bi ci mujj am boo tax ajiwut, waaye fa tabarakallahu ak fonk bi mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu itam oustaz ñëw na ci.
Huitième point bi moo di alquran, mooy Serigne Touba, maanaam njàngalem alquran ni ko Serigne Touba fonke woon ak li Serigne Touba wax ak li Serigne Touba digle, nga xam ne oustaz ñëw na ci njàngalem Serigne Touba, ci bind ba xam ne bindu Serigne Touba la, ni mu fonke alquran nag na nga ko doon diglee. Su defee juróom-ñeenteelu point bi mooy fi ñu jeexale, moo di almanhiyaatu, mooy tere yi nga xamante ni moom mooy tere yi Serigne Touba tere, moom la mujjee tënk nii. Fa tabaarakallaahu, muy loo xamante ni yaakaar naa képp kuy déglu waxtaan wi, fa tabaarakallaahu, dégg nga ci lu am solo. Kon yow mi doon déglu nga ne waaw, ñii la ñu doon waxtaane mooy lan? Ñu ne la ah, ñun de li ñu doon waxtaane mooy Serigne Touba ak sunna. Serigne Touba ak sunna, ñu jëloon ci juróom-ñeenti point. Benn bi ci jiitu moo di al ibada. Ibada boobu moom moo demoon ba ànd ak al bir. Deuxième point bi moo di ataxyudu bil mamuraati, muy taxaw ci ndigal yi nga xamante ni moom la Serigne Touba digle, maanaam def ay ndigalam. Nga ne ak ban? Ñu ne la troisième point bi moo di al imaanu, lan la Serigne Touba jàngale ci ngëm, maanaam li Serigne Touba jàngale ci ngëm ci mbindu Serigne Touba Mbàkke. Nga ne ak lan? Ñu ne la quatrième point bi mooy asalaatu, li Serigne Touba Mbàkke radiyallahu anhu jàngale ci julli ak nam foo rek ya cay taxaw ci aj yépp ci mbindum Serigne Touba ñëw nañ ci. Nga ne ak la? Ñu ne la cinquième point bi mooy di asiyaamu, ni Serigne Touba jàngale ci koor ak nañ koy taxaw yépp, loolu ñëw nañ ci mbindum Serigne Touba. Nga ne ak la? Ñu ne la sixième point bi mooy azakaat, muy li Serigne Touba jàngale ci génne asak, fa tabarakallahu, ak ya ca nekk yépp, fa tabarakallahu, loolu ñëw nañ ci, waaye ñu tënk ko ci mbindum Serigne Touba. Ak ban? Ñu ñëw ci alxaj, mooy dem màkk, li ci Serigne Touba jàngale ak lam ci yéene woon ak gàllankoor bi tax di mu toon, loolu lépp oustaz ñëw na ci, waaye ñu tënk ko ci mbindum Serigne Touba. Ak lan moo di huitième point bi mooy alquran, li ci Serigne Touba Mbacké radiyallahu anhu jàngale ak li mu ci digle, fa tabarakallah, ak mu wane ci ne mooy yoon wi gën a gaaw ci dugal nit ki aljanna ak xéewal ya ci nekk, mooy ay xaaj yim ci indi yëpp. Xam naa heure bi dem nañu def ñoo dab, waaye ci tënk daal ni ci Serigne Touba soññe ci njàngum alxuraan, loolu fa tabarakallah, yaakaar naa ko ñëw Touba ak njaareem gi da nga ci gis lu leer, ndax daar yi macha allah. Di nuyu baax Serigne daara yi, fa tabarakallahu, fàttuñu kenn ci ñoom ñëpp, fa tabarakallahu. Neuvième point bi moo ci mujj, mu di al manhiyaatu, muy li Serigne Touba jàngale ci ay tere, moom ci la ustaas jeexale. Yaakaar na suñu juumut juróom-ñeenti point yi moom la ñu indi woon, commencé woon ko ci altine bi la Yàlla dimbale ñu bu ñu jéem kaa yeggale altine bii. Ñu ngi sant Yàlla ñu dimbale nag ba mu yegg, alhamdulilah rabbil alamina. Su ko defee ñuy gërëm baax ñi fi jot a woote, Serigne Saliou Touré Ndar Fall, ak ki nga xam ne ni dafa leb tur bi muy soxna soosu doon woote, ak Serigne Ousmane Ka fële ca Ngojil, ak ki nga xam ne moom mooy di Ahmad Ba, fa tabarakallah, fële ci Mbukki, ak ñi nga xam ne ni ñu ngi jël seen rajo Ngege noo ko di déglu waxtaan wi, ak ñi nga xam ne ñu ngi ko doon topp ci Facebook, fa tabarakallahu, ak fu waay mën a toll rek, ñu ngi lay jaajëfal lool, di la jéggalu te di la jéggal. Kon dañuy jox oustaz rek, fa tabarakallahu, ay kàddu yu mujj ci bésub tey bi, incha allah rabbi. Waaye du nekk ay kàddu yoo xam ne mooy kàddu yu mujj, waaye kàddu yu mujj bésub tey bi, incha allah. Oustaz, bismillah.
Waa, alhamdulilah, Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziyaarewaat, di la gërëmaat bu baax a baax ci lii nga ñu boole ci liggéey bi, ndax am na liggéey yoo xam ne ku la ci boole rek yéene na la tuyaaba, ndax kuy nab na bi ci xam-xam moom ñetti kaaf yi moo ko war, muy gëstu, génne, gindee. Li ngay gëstu da ngay jéem a nab na bi ci gëstu, waaye bul gëstu rek tey, waaye dee ko génne. Boo ko génnee nag ci tawfiiqu Yàlla, Yàlla mën na cee jaaree gindi yu bëri. Waaye kiy déglu kii nab na bi ci xam-xam, muy ki dëkk ak kii nab na bi ci xam-xam, ñetti daal yi moo ko war: déglu, dugal, denc. Bu ko defee ñaar yi su amee rek, kaaf yi ak daal yi dina baax. Wax dëgg Yàlla, may nga ñu opportunité itam ñu gën a gëstuwaat, càmbaraat njàngale Serigne Touba ci yeneen i facette, te loolu lu am solo la, ndax Yàlla dogal na am fuñ jàllalee lu jëm ci wàllu tukkib géej géej ya ca aju. Am na faneen fuñ ko jàngalee Nga may ñu itam ñu duggaat ci aspect bi muy aspect religieux ci njàngalem Serigne Touba bi, mu doon loo xam ne dañ la ciy sant di la gërëm, ndax yow itam wax dëgg Yàlla ci lu baax ngay nekk ci wàllu diine. Bu ko defee nag, barkeelu la buñ doon def rek ci weer wu tedd wii di weeru safar, nga xam ne ci la Serigne Touba amee woon martabatu xaadimu rasul, muy loo ama am solo. Waaye nag ñu fàttali ne ci la as Cheikh Ahmad Tidiane al Sharif al Fatimi amoon itam martaba al katmiya. Kon loola itam ñaari nitu Yàlla yooyu, bu ñu Yàlla taasee ci seeni barke ak seeni xéewal rek, réew mi dina gën a am jàmm, àdduna bi itam dina gën a am jàmm. Ñuy sant bu baax rajo Migrant FM ak kilifa yi, dale ko ca PDG Serigne Pape Modou Fall ak Serigne Moustapha muy coordonnateur bi, ak soxna su tedd soosu di soxna Sukayna, bu ma juumul ngeen di ko wax madame Ba. Waaye di sant bu baax Serigne Alsaan mii nekkoon ci xarala gi ak mboolem way déglu yi. Serigne Cheikh, encore une fois di la remercier, ndax fii nga nekk itam day mel ne ñun ngeen fi nekkal rek, ndax xëy na nekkoon nañ mission ci yeneeni bërëb, ngeen nekk fi. Xëy na yeneen jamono dina ñëwaat ñu nekkaat mission ci yeneeni bërëb, ngeen continuer wuutuñu fii, ñu wuuti leen ci yeneen, incha Allah rabbi. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Màggalug jàmm, màggalug jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Oustaz Cheikh Oustaz Mouhamad Diakhaté ci thème yi nga xamante ni indi nga ko fa tabarakallahu, maanaam càmbar nga ko, macha Allah. Yàlla na Yàlla dem ba defal ñu dëgg, def maanaam dëgg topp, macha Allah. Ñu lay jaajëfal lool ci ni nga xamante ni noonu nga ñu yombalale lépp, macha Allah. Comme ni ko waxee woon ci ba ñu ubbi, saa suñu waxee oustaz nangam rek, nga bàyyi lépp, bàyyi fépp, ñëw jàppaleen ci la ñu nekk. Loolu fa tabarakallahu ñu ngi ci sant Yàlla, di la ci sant lool, di ñaan Borom subhanahu wa taala itam gën laa jàppale bu baax a baax a baax a baax, fa tabarakallahu. Di ziar bu baax itam ñëpp ñoo xam ñu ngi doon déglu rajo bi. Lu ci jub ñu ngi koy sante suñu Borom subhanahu wa taala, lu ci déng itam bu leen ñu ko nawe, Yàlla moo ko neex rek mu jubal ko. Kon fa tabarakallah dañ leen di jox incha Allah dig daje incha Allah rabbi ci beneen jamono ci kàttan Borom subhanahu wa taala. Lépp lu ñu fa wax rek la, Yàlla na la nekk loo xamante luy jëriñe la, incha Allah rabbi, mu nekk loo xam ne lu ñuy jëfandikoo la. Di gërëm baax suñu mbokk, suñu xarit, comme ni ko sax sànq, technicien bi Alassane Ndiaye ak fa tabarakallahu ñi nga xam te moom ñoom la fi wuutu. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tey jàng Qur'aan, waajal ci màggal, ñaanal ci gan yi te ñaan xéewal yi bare ba gan yi sant ka gi jël. Ku dëkk Tuuba berndey sagam ba, ku bernde bis ba moo di ka am xel. Sëriñ bi màggal la wax ku am xel, nang ma ci santal Yàlla te sell.